Sàkk. Tey jii ñi ngi jëm Sànnoosi, 5 fan ci weeru koor la fa sëñ bi yegsi, fa la ne ba wori fa. Fa la Cheikh Ibrahima Diop Almachar yi itam fa la ko fekk, fa la jébbaloo ci moom ak ñeneen ñoo xam ne yeneen soxla ñoo leen taxoon a jóg. Bismillah, Sëriñ Fallou Bousso Tamba.
Ok, jërëjëf sëñ Makumba, ñu ngi sant bu baax. Xam naa kon ñu fàttali rek na ñu ngi doon topp sëriñ bi ba mu agsi Sanusi. Wax nañ ne Sanusi googu, ni ñu ko waxee woon, mi ngi fa agsi ci 5 fan yi ci weeru koor wa. Fa la woore koor gi yëpp nag, doon dalluwaale, ndax moom xam naa sax dallu moom xëy na bokkul ci ay mbiram, waaye ci niñ ko mën a waxee daal, toog na fa li des ci koor gi yëpp. Foofa it nag ci Sanusi yi nag fa la ko mbooloo mu baree bari fekk, ay borom xam-xam, ay nit diine, ay nit yàlla. Am na ñoo xam ne ñii dañuy ñëw ngir aju ci moom, ngir jël ab tariixaam, ñii di ñëw ngir wut lu ñu am, ngir fekk seeni aajo, ñii di ñëw it ngir di ko ziyaare si, di ko ndokkeel si ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey woon na ko ci géej gi. Ci Sanusi googu it fa la ko borom xam-xam bu mag ba, woykatu arab bu yéeme ba di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari fekkoon ba joxe boppam moom itam foofee. Te ku ne xam ne moom itam am na ay jaar-jaar yu mu jaar ak sëñ bi foofa ci Sanusi. Sëñ bi feeñal ci kaso gu yéeme, yàlla won ko mbiram daal, yàlla won ko mbiram Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ba mu def ci ay bayit ba ni mu joxee boppam. Loolu di xissa boo xam ne dafa gudd, moo tax daanaka tudd ko day laaj ay ab temps. Kon sëriñ bi nga xamee ne yàlla def na mu wari nag, nga xam ne sëñ bi Lamin wax ne bisu korite ba mi ngi nekkoon bisu alxamis, mu toog fa ajjuma ja ak gaawu ba samedi ja, ba ca tàkkusaan ca la laxas nag, ca la daal di gont. Kon daal di wéyal nag ab doxam, jaar kër taalibeem bu mag ba, sëñ góor mag jaw, boole foofa la boole diggante timis ak gee, ndax booba daanaka dox bu tar, dox bu metti. Daal di wéy nag dëkk bu ñuy wax Màkka Sàmba Baabu, foofa la fanaan, daal fay xëyee suba teel wuti nag, fekk muy bisub dimanche, wuti nag Mbàkke Kajoor.
Xasida bis bi tey jii, yàllaahu bil Mustafa mahbuubi yàllaahu, moom la woyoo njëkkoon a doon, mu soppi ko yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu. Kon xasida ak sindiidi di xasida ak ñaan. Ñu ànd ci leeral yi ak Sëriñ Abo Mbacke Bachir.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xasida ak bis bi. Tey ñu andi leen xasida ak Sindiidi, muy xasida gu am doole ci ñaan, nga xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu war a ñaan àdduna ak alaaxira ñaan na ko ci biir xasida gi. Wax nañu ne maamam maam Astawaalo radiyallahu anha di way juru Soxna Jaara moom la ko defaloon, mu koy ñaane ca ñaan loo am solo la, ndax ñaan mooy jaamu yàlla. Mu di ci ñaan yàlla nag, di tudd yonent, turu yonante yi, yonante yi seeni tur ñëw ci alquran, tudd leen di ñaan yàlla ci seen barke. Dafa jiital tawassul, ñaan ci seen barke, soo ko wéyal di ñaan la muy ñaan. Tàmbale xasida gi way wi: yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Ci daraja yonante bi, daraja Ibrahim, teg Muusa, Saalih, Xadir, Shuayb, Ismail, Suleymaan, Nuux, Yunus, Yasax, Zakariya, Yaxya, Huuda, Haruna, Yusuf, Ilyas, Adama, Daawuda, Zulkifli, Isa, Luuta, Yusuf, Isxaq ak yonente yépp mu tudd leen ni ma la ko waxee, ñi seeni tur ñëw ci alquran. Mu teg ca malaaka yi yépp, waaye nag tudd ca ñeent ña gën a jege: wa bil malaayika turan, waaye nag summa safatihim Jibrila, daa di andi Jibril, Mikaayil, Israfil, Azrail. Wa bis saxaabati, ñaan ci daraja saxaaba yépp ak wàllu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Waaye biir saxaaba yi mu tudd ca ñeent ña ba tey, mooy wa bis siddiqi wa bil faaruqi, sayidna Abubakar, sayidna Omar, sayidna Uthman, sayidna Ali. Indi al aimatul arbaa, ñeent ñi nga xam ne ñooy boroom ngir yi, ma imam Malik, imaamu Shafii, imam Abu Hanifa, imam Ahmad ibnu Hanbal. Daal di bil lawxi wal qalamil mahfuudi, lawxu di lawxul mahfuud, xalima ga, aras, kursi, ñeent yu mu andi leen. Day mel ne day indi ñeent ñeent, indi alquran, tawreet, zabuur.
Injil, muy ma Daawudu jaa bihi, muy Zabur, war ruuxu muy Injil. Lam jëkk a ñaan mooy julli ci yonante bi la jëkk a def. Yàlla, yàlla na nga ma jotalal sama julli ci yonante bi ba mu àgg ca moom, àgg ca ñooñam ñaak saxaabam yaak waa këram ña di soxnaam ya, muy balliq salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaji yallahu. Lam jëkk a ñaan ci xasida Sindiidi mooy jàmm, asbilanna alayna rabbi aafiyatan. Yonante bi ne woon na kuy ñaan na jiital jàmm. Daa di ñaan sunu boroom, daanaka li ma ko waxe léegi, àdduna ak àllaaxira lépp ñaan na ko ci, ba ci wéeru gu yaram ak gudd fan. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq yallahu. Tawfiq moo jeexal wax ji. Tawfiq mooy la nga bëgg nga amee ko na nga ko bëggee. Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci biir xasida Sindiidi. Topp ko musiba yëpp, mu ñaan Yàlla musal ko ci, defal koy musiba yëpp, defal koy xéewal, ñaan ci lépp lu nit di soxla àdduna ak àllaaxira daal ñaan na ko ci. Ba ca mujj ga muy ñaan sunu borom musal ko ci métitu dee, lëndëmu xatu bàmmeel, barsax, fépp rek ba bis penc ba. Ba tam ba mujj nag Muhammadin maskayil axyaari qaa'idina li jannati wal xuldi, ba ngay tugg aljanna. Tëjawaat ko julli ci yonante bi, alayhi salli wa sallim daayiman abadan wa man qafawhu li yawmi diini yallaahu. Mooy xasida ak Sindiidi, xasida gu am doole goo xam ne lépp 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 lu nit di soxla àdduna ak alaxira, Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci. Muy xasida gu mat a bàyyi xel. Kon jox leen daje ci bi ci topp, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi ta ngi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm.
Kenn ca mag ña tey jii ñi ngi leen tànnal Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem. Sëriñ Mamor Mbàkke moo ñuy nettali ay jaar-jaaram.
Kan moo di Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem, bokkoon ci mag yi ko tedd ki di Xaadim Rasul? Moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem mi ngi gane àddina ci atum 1303 ci hijriya, mahana gàddaayug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dëppoo ci atum tubaab 1885, muy atum 1885, ca Kër Makala fa la gane jamono. Foofu di Kër Makala, fu soriwul dara Tiwaawan la. Waajuram wu jigéen moo di Soxna Aminata Ba. Waajuram wu góor moo di Sëriñ Mamor Yaasin Dem, di sëtu Maam Maharam Mbàkke ñetti yoon, Maam Balla Haysa Mbàkke, Maam Ahmadu Farimata Mbàkke, Maam Ibrahima Awañang. Moom Sëriñ Mouhamadou Dem mi ngi jànge Alxuraanul Karim ci baayam ak lu bari lool ci xam-xam. Mottalee na aliyoom di am njàngam ci daara yi Sëriñ Mbàkke Buso moom Gede. Jàngale na itam ci daara yi Sëriñ Mbàkke Buso moom Gede, moom Sëriñ Mouhamadou Dem, ab diir soog faa jóge. Muy ko teele wattu Alxuraanul Karim, moom Sëriñ Mouhamadou Dem. Yàlla may ko itam mu teel a ubbee ko lool ci fànni xam-xam yi. Doy na ci loolu rekk firnde tànn gi ko ko tedd ki di Xaadim Rasul tànn, mu koy jàngaleel Alxuraanul Karim ci wetam ci Njaareem. Njaareem googu ko ko tedd ki di Xaadim Rasul dahaloon, mu di ko fa jàngaleel Alxuraanul Karim, di téereb Yàlla bu màgg bii, nekk na fa 40 at ak lu topp, maxana 40 ans yu tekk, di jàng ak a jàngale Alxuraanul Karim képp ci la nekkoon, ci ndigalul ko tedd ki di Xaadim Rasul. Daaraam jooji, ñu bari ci kër yi diine yi fii ci réew bu Sénégal ak sax fudul Sénégal génne nañu fa, jaax nañu fa, waaye nag rawatina murid yi. Yàlla may ko itam ku mu jàngal kenn du la xeeb ci xam-xam, moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem. Ay bindam, lenn ci ay bindam yoo xam ne moo ko bind ci loxol boppam, bokk na ca Tafsirul Quraanul Karim ci làkku wolof, maanaam kaamilu alxuraan bi yépp da ko bind ci wolof ba mu jeex tàkk. Man mii am naa ko. Mu tudde ko Mawridu Samaan fii tafsirul Quraan. Ihraab na itam Sahaadatu Tullaab ci wolof, mu tudde ko Tashiilu Sihab fii ihraabi Sahaadati Tullaab. Bind na itam ab téere ci faj ay ràggi yaram, mu tudde ko Istixnaau xan doctori bil hijaabil mastuur li kulli man laysa daa kazalin aw futuur. Noonu la ko tuddee, moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem. Am na itam téereem bu tudd Yi mat a xam ci wolof, mu dajale ci faratay jëmm yi, mu di fardul xayni yi. Lépp loo xam ne doomu aadama war na koo jëfandikoo ci wàllu diineem, bind na ko ci téereem boobu, mu def ko itam ci làkk wolof. Kon ku fonkoon wolof la, ku doon fexe ba ñi nga xam ne xëy na seen alliwo soriwul ci wàllu xarab, ñu mën a xam li ñu soxla lépp ci Alxuraan ak hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu soxla itam ci seeni furoodul xayni, ñu mën koo xam, maana lépp lu ñu soxla ci wàllu diine. Moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem def na ko ci kàllaamay Koccu Baax ma di wolof. Tënk na itam bunti xam-xam yu bari yu jafe woon lool dongoy daara yi, mu way ko, fecc ko ba mu neex a xam lool. Moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem, ku bëggoon ko tedd ki di Xaadim Rasuul la.
Ku jaxasoo woon lool ak ko tedd ki di Xaadim Rasul la ak waa këram. Ñu bari tudde na leen ay doom. Magi taalibe yi itam noonu rekk la jaxasoo woon ak ñoom, tudde ci ñu bari ay doom, amoon ak ñoom relation bu baax bu am solo. Moom Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaareem, ak dundam yépp nag mu jeexal ko ci alxuraan ak sunna, di jàngale alxuraan. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: xayrukum man taxallama alxuraana wa xallamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbati ko di ko jàngale. Moom Sëriñ Mouhamadou Dem, amuñu sikk sàkk ci ne bokk na ci ñi gën ci nit ñi. Bëgg Sëriñ Tuubaa nag exemple la ci woon, yaatal diine itam exemple la ci woon. Kii bokk ci kenn ci mag yi ko tedd ki di Xaadim Rasuul, am na ngërëmul sëriñ bi, sëriñ bi fonkoon ko lool. Ñuy ñaan rekk nag yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Jërë ngeen jëf. Seen émission Ila Touba yegsi nañu ci gan gi. Tey jii ñuy dalal Serigne Fallou Ndiaye alxuraan, nekk fii ci Ndaam, yor fi daara ju tudd Daara Naylul Maram. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Makumba Bey, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di la ziyaara, di nuyu ak a ziyaare mbooleem auditeurs yi RFM, di leen sargal, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu jëm, muy 18 fan ci weeru safar.
Démb ñu ngi woon ci tasawudu subaan ak sëriñ Mamor Mbacke Lappe. Tey jii ñu ngi ci tasawudu sixaar, muy yóbbalub ndaw ñi. Di téere boo xam ne bi ko sëñ Touba bindee daf ko ubbee maanaam saleen ñetti yoon, maanaam ci lay tàyyi téere bi ba pare nag doog a dugg ci ñetti ponk yi, muy tawxiid, fiq ak tasawuf. Yaa ay hokka sibyaanu laa tastaxiloo xanil xudaawa bil xuloom mistaxiloo, moom laa bëggoon ñu tàmbalee ko.
Waaw kay sëñ Makumba, ginnaaw bi ñu yeesalee suñu siyaar ak suñu nuyoo, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te wér, te yàgg ànd ak ñun liggéey bi. Ni nga ko waxee noonu la demee. Bii téere la boo xam ne mi ngi bokk ci téere yi nga xam ne sëriñ bi moo ko liggéey, bokk ci téere yi nga xam ne ñoom la njëkk a taalif, ñu di ko wax tasawud as-sigaar, di li ñuy ñu ni ko tuddee yóbbalum ndaw ñi. Ab yóbbal mooy li nga xam ne moom la nit ki mën a amee bu jëmee ci tukki, moo xam lu muy jëfandikoo la ci ay lekk wala lu muy jëfandikoo ci moyen yoo xam ne moo koy tax a egg fa mu jëm. Noonu la sëriñ bi tuddee téere bi, muy yóbbal boo xam ne mën naa yóbbaloo ndaw ñi ilaa jinaanillahi sil anhar, ba yóbbu leen ci àjjana Yàlla ja nga xam ne moo am yol ya. Téere bi nag, ci biir téere bi ñetti fànn lay jàngale, li ñuy wax tawhid ak fiq ak tasawuf, te bu ci nekk am beneen buntu bu mu xaabalaal, mooy bu mu jàkkaarlool. Buñ nee tawhid mooy jàkkaarloog liimaan, buñ nee fiq mooy jàkkaarloog lislaam, buñ nee tasawuf mooy jàkkaarloog li ñuy wax lihsaan. Léegi nag balaa sëñ bee dugg ci yooyu, am na benn tamhid, maanaam laytaay boo xam ne def na ko ci njëlbeenu téere bi, tudde ko muqaddama. Muqaddama boobu ma ngay wax ci njëlbeen ga: yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Nga xam ne bi mu jógee rek dafa ne yéen ndaw ñi, mel ne dañ ne tekk di ko déglu, mu ne yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul ak njub. Léegi nag ki bëgg jëm ci ak njub am na yoon mu war a jaar. Looloo tax bi mu ne bu leen soxlawoo lu dul ak njub, daf caa teg ne fastaxilu bil xifdi wattilaawa wajtani bu majalisa saqawa. Mel ne ak njub ku ko soxla faaw di nga soxla xam-xam, xam-xam bi nga xam ne mooy tax nga xam fi ngay mën a teg sa tànk. Xam-xam boobu it li koy tax a maye mooy nangoo jàng, te li ngay jàng nga di ko xam-xam gu wér te di ko mokkal. Waaye nag ngir nga mën a jëfe xam-xam it, faaw da ngay teet li ñuy wax jotaayu way texee di yi, mooy bépp jotaay boo xam ne maanaam boo fa demee mën nga fa jële ab safaan te doo fa dolli ko ak ragal Yàlla. Jotaay yooyu na nga koy teet, yow ndaw li nga xam ne jóg nga bëgg am ak njub, waaye jóg nga ngir bëgg a egg ci xam-xam. Léegi boo wattandikoo jotaay yooyu ba noppi nag, mu tegal la ci walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Ngir nga dem faaw nga wut ñoo taqool, ndax nit ñami àndal day am lu ñuy jeexital ci ay jëfam. Looloo tax mu ne bi nga jógee nag ba tekki ko ci ñàkk jot jotaayoo way texee di, na ngay ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, te duñ yem ci ragal Yàlla gi, waaye dañ lay xëcc di la jëme ci njub gañ nekk. Loola dina la dimbale ngir nga mën a am ak njub. Mu tegaat ci ne yow mi nga xam ne dangaa sàgganoon ba njub googu lu ci ëpp raw la, mën nga koo dabaatal. Moo tax mu teg ci fa kullu man baadara waqta sigari ila al huda stiraha waqtal kibari. Képp koo xam ne gaaw nga dabaatal ci sa waxtu ndaw, gaaw jaar ci ak njub, boo doonee mag di nga noppalu, ndax day fekk say cër tàmm ko nga mu yomb la lool. Waaye mënoo toog rek jaar ci yoon wala neex ba xëy nekk mag daa di mel na nga bëgg a mel. Kon faaw da ngay tàggatu ni nga xamante ni bi noonu lañ ko xamee ci mbiri àddina, kenn ku ne lam bëgg a doon ëllëg da cay tàggatu ci ak ndaw. Kon nag yow mi bëgg a tàmm ak njub, na nga gaaw jaar ci bi nga doonee ndaw. Mu teg ci ne wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awxaata. Képp koo xam ne nag yiw wala ak njub ga nga bëggoon ci ak ndaw faat na la ba nga tàmbali dugg ak mag, na nga ko dabaatal ci Rëccu ak dundal waxtu yi nga xam ne moo la rawoon. Loo koy dundale? Xanaa bi tawbati nasuuhi wal iqbaali ilal ilaahi faaza bil kamaali. Mooy da ngay tuub tuub gu sell ngir Yàlla jéggal la rëcc ya nga xam ne moo la rëccoon, ba noppi nag nga laxasaayu jublu ci Yàlla. Bu ne boo ko defee rek loola di nga amuk texe waxtu woo faatoo. Mu jeexale ko ne haakum nasihati lakum fatarbahu dunya wa uxra maa xawmin aflahu. Yéen ndaw ñi, na ngeen jàpp laabiire gi nga xam ne maa ngi leen ko laabiire ngir Yàlla. Bu ngeen ko defee di ngeen am bénéfice àddina ak àllaaxira, bokk ca nit ña nga xam ne dañoo texe. Loolu mooy laytaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi laytaaye téere bi.
Bu mu jógee foofu mu jàll ci ponk bi mu tàmbalee tawxiid. Waxoon naa ko démb, nan koy dégg imaan. Juróom benn ponk la ci joxoñ. Muy yan?
Waaw, bi mu jógee ci loolu nag te la jóg ci li nga xam ne moo tax a jóg téere bi dëgg-dëgg, muy ponk bi ci njëkk, muy tawxiid di liimaan. Liimaan bu ñu ko waxee, bi ci njëkk mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla bu ñu ko waxee day yóbbaale gëm mboolem yonente yi. Ñaareel bi mooy gëm malaayika yi nga xam ne suñ borom moo leen bind donte gisoo leen. Ñetteel bi mooy nga gëm téere yi nga xam ne moom la suñ borom wàcce ci yonente yi, lu mel ni alxuraan ak yeneen téere yi. Beneen bi mooy gëm ma yonente yi nga xam ne suñ borom moo leen yónni ci mbindeef yi ngir ñu jubal leen. Beneen bi mooy gëm bis pénc, gëm ne dina am ak lépp la fa xew. Beneen bi mooy gëm dogalu Yàlla, muy juróom benneel bi, nga xam ne lépp lu am ak nu mu mën a amee rek, nga xam ne ba muy am loola suñ boroom xamoon na ko te moo ko sooboon mu dogale ko noonee. Loolu mooy juróom benn ponk yi nga xam ne ñooy ponki tawxiid te mooy liimaan. Ci biir téere bi nag juróom benn ponk yooyu benn bu nekk dala ko indil buntu ca biir, leeralal la ko bam leer naññi. Noonu la buntu bu njëkk bi tëddee, muy li ñuy wax tawxiid.
Dinañu faral di dégg ci yenn xeetu waxin yoo xamante ne nii day mel ni dafa dëppoowul ak tawxiid, maanaam jël cëri Yàlla yi di ko jox ay nit. Loolee lu ci sëñ bi wax?
Waaw, xam nga loolu moom sëñ bi daf ko dàq dàq bu wér a wér, ndax wax na ne lépp lu am ak nu mu mën a amee, na nga xam ne ba muy am fekk na suñ boroom xamoon na loolee, te itam moo ko dogal, te itam moom la soob mu am. Maanaam lenn lu munta am te fekk na ba muy am soobutoon Yàlla. Loolu wax na sax ne maanaam ba ci fépp suuf képp kenn mënu koo yëngal te ba muy yëngu fekk na maanaam loolee neexutoon Yàlla. Loola mooy ponk bi nga xam ne ci la mujje jeexale, te mooy gëm dogalu Yàlla. Loola wax na ne jépp jeexit yoo man di gis, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ la, xamal ne ba muy am loola suñ boroom moo ko waral. Moo tax mu ne wa wajabal imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara. Na war na nga xam ne lépp lu am muy jeexit bi muy am rek loola ñeel na Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko amal. Laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin ma zal yaqin. Nee na amul ci mboolem mbindeef yi ci àddina kenn koo xam ne mën naa jeexital dara, mën naa amal dara lu dul Yàlla suñ borom. Nee na loolu yi mu wax mooy li wér. Kon wane na ne lépp lu nit ki jël di ko askanal kenn ku dul Yàlla rek, loola moom du njàngaleem Sëriñ Tuubaa.
Kon moom ñi nga xam ne dañuy wax loo xamante ne nii moom ci boppam la ñuy jël bokk faa teg itam, tooñ nañ sëñ bi ba fa kanamu Yàlla.
Waaw, loolu Makumba dañ ciy dëppoog yow. Sëriñ Tuubaa moom léppam dafa leer, ndax ni ko mag ñi nettalee dafa wax ne jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind ngeen jàng. Kon sëriñ bi lépp luñ la lu ñuy wax tamit loo xam ne dëppoowut ak alxuraan ak sunna, loola du waxi Sëriñ Tuubaa, du jëfam. Ndax lim jëf ñu gis ko, lim wax ñu dégg ko, loola ku ko fekkewut boo demee ci am mbindam mi ngi fi ne ni wét. Kon moom loola moom lépp loo xam ne nit da koy def tam wuuteeg alxuraan ak sunna, loola moom la engagé, waaye du njàngaleem Sëriñ Tuubaa.
Kon ñu tàbbee noonu ci ñaareelu ponk bi muy fiq. Ndax ni mu ko indee ci tasawudu sixaar wuute na ak ni mu ko indee ci subaan wala ci masaalik?
Waaw, bu dee ci wàllu fiq bi, ni mu ko indee ci tasawuda sixaar ak ni mu ko indee ci tasawuda subbaan ak ni mu ko indee ci masaalik amul ak wuute. Maanaam ak gën a leeral moo ci am, ndax mi ngi koy wax sax ne téere bii di tasawuda sixaar day bu njëkk bi, looloo tax lim ci indi xaw naa lëmu, waaye leeral na ko ci bu mag ba, lu mel ni ki tasawuda subaan bi ñu wax, wala boo demee ci mawaahibul quddus. Maanaam yooyu yëpp wuute wut, waaye ak leeral la cay gën a dolli rek, goo xam ne lim la jàngaloon fii bi ngay ndaw, nga xam ne yaa ngi màgg tuuti, sam xel di gën a ñor, niveau bi ngay am léegi da la cay gën a dolli loo xam ne mooy gën a dëpp ak sa dégg. Loola la am, waaye amutugu wute. Ndax boo demee ci li ñuy wax fiq, ni nga ko waxee, juróom benn ponk la moom it, ëppul yeesul. Ni mu la ko jàngale fii juróom benn ponk yooyu, boo demee ci yeneen téere yi moom nga fay fekk. Bi ci njëkk mooy ni ñu ko waxee léegi, ñaari baati seere yi nga xam ne moom la nit ki tudd, nga xam ne moo koy dugal ci lislaam, muy gëm Yàlla ak gëm yonente bi. Te bu ñu nee gëm yonente bi, muy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem yonente yi tàbbi nañ ci. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax julli. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax aj Màkka.
Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax azaka, beneen bi ci topp mooy weeru koor. Juróomi ponk yooyu moom mooy ponk yi nga xam ne moom moo yanu li ñuy wax lislaam, mooy liy lislaam te mooy jàngale lislaam. Ni mu ko indee ci tasawuf di saxaar, noonu la ko indee ci yeneen téere yi.
Kon dañuy daal di jàll ci bi ci mujj, muy tasawuf, maanaam lihsaan, rafetal nag sa jëf. Ndax bu fekkee ni fiq bi mooy ni nga koy defee ponk yooyu, tasawuf bi mooy na ngay def ba mu gën a sell, gën a rafet, ba gën a itam am teewlu. Boobu itam ndax am na ay ponk, li mu ponk yoo xamante ne nii moom moo koy taxamat?
Waaw, tasawuf moom bëriwut, amuti ponk. Mën nañ ne benn ponk la am, mooy sellal mbir. Dañuy wax ne tasawuf mooy li ngay def, bi nga koy def nga jàpp ne yaa ngi jàkkaarloog suñ boroom, mu di la gis nga di ko gis, wala boo jàppee ne yow gisoo Yàlla it, nga jàpp ne moom mi ngi lay gis. Waaw, kon nit ki saa bu teewloo màggug Yàlla gi, jàpp ne Yàlla ngi jàkkaarloog moom, la muy def dina ko sellal. Moo tax mu ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy da ngay jàpp ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla bi nga koy jaamu, di ko gis mu di la gis, wala boo jàppee ne yow gisoo ko ngir sag lott ci doomu aadama, Yàlla moom mi ngi jàkkaarloo yow di la gis. Kon mooy tax la ngay def dina doon jëf ju sell te Yàlla rek tax. Kon tasawuf daal, bu ñu ko doon tënk, mën nañ wax ne benn ponk la te mooy sellal. Lépp lu nit kiy def na Yàlla rek tax, moo xam la cay xalaatam la, wala la muy jëf la ci diggam ak Yàlla, wala la muy jëflante ak diggante ak doomu aadama yi, muy muamalaat. Ndax lépp loo xam ne doomu aadama tax nga di ko def wala mbindeef rek, Yàlla day seppi loxoom ca loola. Kon tasawuf ci gàttal mooy sellal, ñu di ko wax lihsaan te mooy ak rafetal. Loolu mooy tasawuf.
Ci wàllu tasawuf googu sax laa bëgg ñu des ba léegi. Ndax am na ñoo xamante ne nii, li tax ma ciy faral di dellu si mooy ñu bëri dañu koy wax. Maanaam ñàkk a mën a concentré wu ci lu doonee farata ni julli, nga xam ne daanaka dara farewu ko kaw ci jëf yi. Ndax am nay tegtal ci noo mën a comporté woo, noo mën a jëfe ba booy julli sa xel ci Yàlla sa borom rekk lay nekk?
Waaw, xam nga wàllu teewlu ci julli, mbooleem téere yi nga xam ne dañuy jàngale julli dañ lay jàngal ak teewlu. Ndax nit ki lépp lu muy def te teewewu ko, loola mën na caa ñàkk a jariñu, rawatina nga jàkkaarloo ku toll ni sunu borom. Teewlu googee nag mi ngi tàmbalee ci nit ki ba muy waaj ngir tàbbi ci jaamu Yàlla ga. Mu waxtu wu nekk nay bàyyi xel bu waxtu jubee, mu xam ne moom kat waxtu wi mu war a am rendez-vous ak suñu borom jege na. Bu ko defee mu jóg waaj, nekkul ne yére yam sol sax moom la war a jàkkaarloo ak suñu borom. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa waajtaayam ci waxtu julli lañ ko daan xamee, maanaam waxtu julli wu nekk ak la muy xam ne moom lay sol ngir waajale ko, ak itam la aju ci wàllu njàpp ma yépp ba ci barab ba muy jullee, te la ca gën mooy bu ko mënee defee ca mbooloo ma. Sëriñ Tuubaa soññe ne lu baree baree bari di jullee ci mbooloo, ndax julli yow kenn am na ngëneel lool, waaye julli ci mbooloo ëppee na julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Kon bu ko defee loolu lépp da koy waajal, waaye mënut a toog rek ba julli gi jot mu jékki-jékki ñëw tàbbi ci julli gi ànd ak teewlu, mënut a am. Kon da koy waajal balaa egsi ci julli gi, ci wàllu xelam, ci wàllu xalaatam, ci wàllu béréb bi muy jullee ak ci ni muy waaje. Bu demee nag ba tàbbi ci julli gi nag, dañuy wax ne na sànni ko ci ab xolam lépp luy mbiri àddina, mu nocc ko ci ab xolam ba mu set. Loola mooy bañ na ba ci bu kàbbaree di julli sax, fi muy xool ab bëtam, na jàpp ne mi ngi jàkkaarloog ab bàmmeelam. Nit ki bu defee loolu, jàpp ne mi ngi fi mu teg bëtam, mi ngi jàkkaarloog bàmmeelam, loola dina ko may ak teewlu ci digganteem ak Yàlla. Nga xam ne maanaam xol bi du nangu mukk mu jax-jaxal jëm ci mbiri àddina. Looloo waral dañ koy aaye bu nekkee ci ak julli, lépp lu ko mën a fab bi jëmee ko ci àddina, loolee dañ koy sib ci ak julli, donte yàqut julli ga. Bu dee lu mel ni ab rajo wala télévision wala lépp loo xam ne ba ci li muy def ci poosam sax muy weccet wala luy yëngu, loola bu ko mënee teet ngir mu bañ mu tee koo teewlu ci diggam ak boroomam, loolee dañ ko koy soriloo. Kon daal lépp loo xam ne maam lu ko mën a fabbi ci àddina la, loola naka nocc ba mu set, tam teewlu màggug Yàlla gi, jàpp ne moom mi ngi taxaw di dee Yàlla ak suñ borom. Loola bu ko defee rek, mën na Yàlla mën na koo dimbale ba la ko cay rëcc ci sàgganteeg doomu aadama, loola suñ borom mën na ko koo jéggal.
Waaw, loolu kon yërmande jooju lay laaj, ndax xel mi, wax nga ko, xel mi téye ko dafa jafe, rawatina ci jamonoy soxla yeeg xel yi nga xamante ne nii du dakk mukk.
Waaw, loolu dañ koy wax, maanaam suñ boroom bàkkaar yu ndaw yi boo ko dee teet di ko wattandiku, da cay sukkandiku mën laa jéggal bàkkaar yu mag yi. Looloo tax kon li nga xam ne yow yaa ngi góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan ngir teewlu la la cay rëcc nag ci matadik doomu aadama, loola yërmande suñ boroom akuk yaatoom da koy yóbbaale. Ndax wa rahmati wasi'at kulla shay'in, suñ boroom moo ko wax, nee na sama yërmaane moo gën a yaatu lépp, moo ëpp lépp. Kon jaam bi moom na góorgóorlu rek te am yéene, bu ko defee la nga xam ne nag du yéeneem waaye sàggante moo ko rëccloo, loola yërmande suñ boroom mën na koo matale.
Mais ki nga xam ne dafa làqatu foofu ni ah julli de sart yi ñu ci laaj nga xam ne buñ lay dompat doo ko yëg, ak concentration bi ci war, comme mënuma ko matale du ma julli, loolu nag?
Waaw, kooku it am na àtte bu koy xaar, ndax biñ la jàngalee julli Ci téere bii ñu doon waxtaane muy Tasawudu Sixaar, Sëriñ Tuubaa jàngale na ci ki nga xam ne dafa weddi julli ak ki nga xam ne dafa dàq attey julli, muy ñaar yu jege te nuróowuñ. Ki nga xam ne dafa weddi julli ne julli kat du farata, warut, kooka moom dañ koy jàppe ab yéefar. Maam bu dee ab yéefar lañ ko jàppe, moom dañ koy rey att ci atte lislaam. Te buñ ko reyee, atte yi ñuy atte ki nga xam ne ab yéefar la moom lañ koy atte. Moo tax muy wax ne bu boobaa buñ ko reyee, duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko suul ci xabru jullit yi. Dinañ ko seet rek fuñ ko yóbbu suturaal ko ngir bañ mu yàqu, waaye mboolem yi ñuy defal ab jullit duñ ko ko defal. Ki nga xam ne nag mooy ki nga mujj a laaj, moom ab jullit la, gëm ne ne julli kat farata la, weddiwu ko, waaye dafa sàggan rek lànk bañ a julli wala taayee la ko ko tey julli. Kooka dañ koy digal ne ko na ngay julli, di ko laabiire 3 fan yoo xam ne dinañ ko ko digal di ko tuubloo ngir mu julli. Bu 3 fan yi matee ba ca fan bu mujj ba, ñu di ko dugal julli ba ca julli ga nga xam ne moo mujj ca bis boobee, ba ca waxtu julli ba ñu di ko ko digal, ba nga xam ne sax la des ca waxtu bu ñu ko seetoon du mat fatiha wala fatiha rek a cay yam, lépp ñu di ko ko dugal digal julli ngir bañ koo mettital, bañ a teel a teg àtte lislaam ci kawam. Bu bañee julli nag ba waxtu wa faat nag, bu boobaa moom it lislaam da koy rey. Moom àtte rey la koy lislaam di rey, waaye ab jullit lañ koy jàppe, maanaam jullit boo xam ne dañ koy gëtën, du bokk ak kële. Bu boobaa moom àtte dañ koy gëtën ci lislaam, rey ko. Buñ ko reyee nag dinañ ko sang, moom it dinañ ko sang, dinañ ko jullee. Waaye ba tey ilimaan jëgën ci ilimaan yi du ko jullee, dañuy seet benn waaye bu yemamaay rek ci jullit ñi mu jullee ko ngir ñu jàjj ci ay kemam, ay moroomam, ngir bu ëllëgee ñu bañ a jaar fiñ jaar.
Sëñ Fallou, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Makumba, ñu ngi sant bu baax di gërëm ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy defal Serigne Touba. Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi te boole ñu ko ñun ñëpp, ñu fekk màggal at yu baree bari te daje cee ngërëmul suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, jërëjëf Sëriñ Fallou Ndiaye alxuraan, nekk fii ci Ndaam, yor fi daara Naylul Maraam, moo nekkoon sunu gan, ñu koy sant di ko gërëm yéen itam. Jërë ngeen jëf, fii la ñuy yem tey, di leen sant bu baax a baax ci teewlu bi. Makumba Bey la woon ci kàddu gi, Lamine Sow ci montage bi.